Kër Massar gi bëgg a doon kër corona moo def cas sénégalais yi. Ubbil yéenekaay bi, la am ca Kër Massar jamono ji, la bombe sanitaire la ko tuddee. Ci diirum 3 fan, juróomi kaay coronavirus moo fa feeñ. La ca gën a yéeme mooy juróomi kaay yooyu yëpp ci transmission communautaire ca lañ jógee. Lu jege genn wàllu million yi doomu aadama ñooy xëy di yeewoo fële ca Kër Massar. Looloo waral waa askanu Kër Massar takku taxaw temm ci xeex lépp lu jëm ci coronavirus. Lutte contre coronavirus, ka ko njëkke mooy la xalifa général di kullu murid, Sëriñ Muntaxa Bachiru Mbàkke, moom mi yëkkati lu toll ci 200 million ci suñuy koppar ci jébbal ko le président Macky Sall ngir xeex lépp lu jëm ci coronavirus. Ci toftal bonne volonté yi ci réew mi, bonne volonté yooyu gis nañ ci ñu tabe, gis ci ñu tàlli, gis ci ñu yëwén, gis ci ñuy def te Yàlla tax, waaye gis ci ay l'homme d'affaires yu boole nay ak ngottu ak bëggi ak ŋàppaaral. Libération ne ñu ak ngottu ak nay moom feeñ na ci, ndax jëwriñ ñi nekk fii ci réew mi liñ joxe lépp boo ko boolee matul 200 millions. Ci xayma kenn ku nekk mi ngi joxe 1 million. Ki jël li mu am ak li mu man boole ko gëm-gëmam ak pas-pasam muy jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci mairie bu Touba di Sëriñ Abdou Lahad Ka. Sëriñ Abdou Lahad Ka moom mi yëkkati lu toll ci 200 million ci sunuy koppar ngir jébbal ko waa askanu Touba. Waa askanu Touba ña ngay gundaandaat ci 400 tonni ceeb, 10 000 paquetu suukar, 400 liitaru diwlin yu fekk ci 10 million ci sunuy koppar. Moom la Sëñ Abdou Lahad Ka yëkkati ngir fas yéene koo jàppale waa askanu Touba. Kiy jël liitaru lem di ko sol askanu Sénégal ngir bëgg lu leen neex ak di dab seen bànneex mooy le président Macky Sall. Le président Macky Sall moom mi yëkkati lu toll ci 1 milliard ak genn wàll ci suñuy koppar ngir fas yéene koo jëndee ak dund, lu jëm ci ceeb, lu jëm ci diw, lu jëm ci suukar ak lu jëm ci madaar. Dund googu lu toll ci 200, lu toll ci 2 million yi toni ceeb moom lañ fi wàcce, ñu war koo jox 1 million ci ay boroomi kër, ci xayma 8 millions yi doomu aadama. Joxe ba tàmbali na fële ca Kolda, fële ca Tamba, fële ca Kidira ak fële sax ca Diourbel. Lu toll ci 10 camion ceeb dina déparé Dakar wala egsi fii ci Touba. Xalam demoon na bay neex gum nga dog, kumba am ndey, kumba amul ndey, xiiru ak ngaayoo tàmbali na am xaat ca séddaleem dund ma. Ñay yeewoo fële ca dëkk buñ naan Rufisque ña ngay woote wàllu ci askanu Sénégal ci bedd ak dummóoyu gi leen état du Sénégal wan ginnaaw. Amuñu ceeb, amuñu suukar, amuñu diw. Lool la waa askanu Rufisque di ŋawti ŋawtee séddale ca kudd yu njëkk ya, waaye ñi dey am nañ ci kudd yu njëkk ya. Waa askanu Kaolack ñoom day jot nañ ci ndimbal li président Macky Sall jox waa réewum Sénégal ngir dund gu toll ci benn weer. Ñoom day jot nañ seen wàll, waaye lañ jot day benn loo yéen mën na koo jël ne ko dëriix te du suur. Lu toll ci 3 kilo yi ceeb ak benn paquetu mu xam sa.